Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy ci waxtaan bi. Mathia Pereira, ñu ngi leen di nuyu, di ziar ki nga xamante ne moom mooy sunu sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko ca bakk yonent bi. Pereira, ñu ngi lay nuyu.
Man ma maa lay ziar, maa ziar équipe bi yëpp, ñoom Thier ak ñëpp maa leen di ziar. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sumay ñaari waajur, maa ngi sant ñëpp, di sant waa Guédiawaye, di sant àdduna, di sant monde entier, di masawu ñëpp, di jéggaluwaat nag ah. Ok.
Acca Mathia, nga doon bëri combat boo xamante ni ñu bari dañ la ci doon xaar, mais sa combat ak Jacob Baldé, dama la laajoon lan moo tax nga jël combat bi, nga ne combat bi bëgguma ko woon, moom Jacob moom moo ko bëgg. Sa combat ak Jacob ak fi nga toll ci côté performance.
Waaw, sant Yàlla rek, bëgguma waxaat ci lu passé parce que passé na. Waaw, damay sant Yàlla rek, di gën a santaat Yàlla nag. Waaw, di jël lépp di ko delloowaat Yàlla suñu borom. Waaw, di ko delloowaat sama wasila muy Ababacar Sy. Waaw, damay sant bu baax.
D'accord, mais sa combat ak Jacob lan moo taxoon? Ndax gis nañu dafa nekk ci yoon dugg géej waaye duggaat fa nga jël ko, ñu ne risque la parce que Mathia warul woon jël Jacob Baldé.
Waaw, sant Yàlla rek, parce que risque moom ko dul def doo dem. Waaw, nit ki moom boo bëggee nekk champion da ngay daan ay champion. Waaw, noonu la demee. Xëy na bis bi moo waroon demee noonu. Jacob daan Mathia pare, mais Jacob daan na Mathia. Waaw, dañ ko koy félicité. Waaw, naan ko victoire bi Yàlla na ko jik. Waaw, man tamit maa war a defarwaat, nekkaat ci li ma war a nekk, nekkaat ci sama yoon. Incha Allah.
Mais ci côté entraînement, Mathia Pereira, ci côté entraînement lan la woon? Ndax gis nañ ni ki nga doon bëre, bien vrai que ni am na lu mu déclaré woon dégg ci, mais ci côté entraînement ñaata séance nga daan def par rapport ak yeneen combat yi? Est-ce que bi jour bi fonkoon nga ko par rapport ak yeneen combat yi ci côté entraînement?
Si lu ma doon préparé laa doon préparé rek, deux séances laa doon def, yeewu dem salle, ngoon gi ma dem diin wala ma dem contact. Waaw, xëy na bisu ñàkk ñëw rek te ñàkk nañ. Bisu ñàkk ñëw rek te ñàkk nañ, loolu moom kenn mun si dara. Bu ñàkk ñëwee moom ñëw na rek, da ngay ñàkk rek. Waaw, yee leneen li des dañ koy baat si loxo suñu borom rek. Ñu continué waat suñu yoon.
Mais ki nga doon bëreel xam nga ko?
Xam naa ko, sabab xam naa ko bu baax.
Kon ci ban côté?
Si lépp. Waaw, si lépp.
Ci lépp.
Waaw.
Mais le fait que booy Papa Boy Djiné daan ko, jëlaat doomu nday Mathia Pereira daan ko, loolu nan la la def psychologiquement?
Waaw, c'est la sport, làmb la. Làmb noonu la. Waaw, man dama ko jël pour daan ko. Moom mu far mu daan ma. Dañ koy santaat Yàlla rek. Waaw, delloowaat lépp si loxo Yàlla suñu borom rek. Te xam ne Yàlla mooy maye, mooy xañe. Man ñi ma doon daan gënu ma leen, gënu ma leen liggéey, gënu ma leen prouvé. D'ici 9 ans ngi nii daanuwuma. Sama ngemb laalul suuf. Kon sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Bi mooy sa première défaite?
Waaw, parce que si yéen ñii bi mooy sama première défaite. Waaw, parce que man sama défaite moo doon am, yéen ñëpp fekkee woo leen ko.
D'accord.
Waaw, kon si yéen ñii bi mooy sama première défaite.
D'accord.
Waaw, kon sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, te jàngal na ma lu bare bari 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 bari. Kon damay santaat rek.
D'accord. Mathia dafa focus ci ki nga xamante ne moom mooy Jacob, ndax gis nañu Jacob, Mathia dafa yaakaaroon ni ñu ne du bëre, ndax gis nañu dafa demoon pour déposer recours, mais mu jëlee antu ndax dafa feebaroon. Loolu ba nga ko yëgee, est-ce que amul tamit lu mu travaillé ci yow nga xaw a wàññi tuuti?
Yooyu yëpp ay pexe la rek, xam nga ay pexe moom bu ñëwee ay pexe ñëw na rek. Mais comme li ma la wax, dañuy santaat Yàlla rek.
Mais lan nga tuddee pexe, Mathia?
Waaw, pexe mooy pexe rek. Fii daal lu waaye rendi sa loxo lay nekk.
Mais déedéet Mathia, Mathia non.
Mais daal Sant Yàlla bu baax a baax.
Mais Mathia, pexe mooy pexe mooy la. Kon dañu piégé nga bëgg a wax.
Non, sant Yàlla, sant Yàlla, lépp delloo nañ koy loxo su Yàlla suñu borom. Moom miy maye, moom miy xañe. Lépp jël nañ ko delloowaat ko ko.
Mais dañ laa piégé nga bëgg a wax wala?
Mais sant Yàlla rek.
Non Mathia, xam nga lan la daal, Mathia daawoo communiqué nii nag.
Non, sant Yàlla bu baax, damay sant, man si sant laa toll nii.
Mais lan moo tax nga ne ci pexe?
Mais damay sant.
Mais lan moo tax nga ne ci pexe?
Waaw, xam nga da nga ne def na ay affaire CNG ak yooyu. Lépp pexe la rek. Man xam nga man tey jii, Yàlla dimbali na ma. Tey bëri naa ñi ma bëgg, bëri naa ñi ma bañ.
Yow mi?
Waaw, bëri naa ñi ma bëgg, bëri naa ñi ma bañ.
Fii wala?
Mais en fait tey ba loolu amee, tey ñun xam nañ ci lu bari.
Ah.
Te dañoo noppawaaleeg moom, doxaaleeg moom. Xam nga tey ku ñuy nax nga nangu ñu ngi lay nax. Xam nga loolu, maanaam ñu lay nax nga nangu ne ñu ngi lay nax, xam nga day am.
Kon yow piège bi da nga cee duggoon?
Non, waaw, non, dañ ko teg si loxo si Yàlla suñu borom.
Non, dañ cee duggoon ci piège bi.
Non, lii lu Yàlla namoon la.
Kon yow da nga jàppoon
Gis nga nit mën nga teg sa piège, Yàlla nangu ko.
Mais kon da nga jàppoon ni xaar xaar naa màggal.
Dañu dégg sa biir kàddu Nga ne ñu lay nax, nga xam ne ñu ngi lay nax. Ñi la doon nax ñan la? Ci biir mbokk la wala ñi nga xamante ni ñoom nga doon jongante?
Non, làmb la rek, làmb la rek.
Ci waa
Làmb moom boo ñàkkee ñàkk nga rek. Waaw, nañ ko def, nañ ko def làmb rek. Affaire làmb la, làmb la. Yàlla moo ma doon may, xañ na ma, xam nga. Dañuy jugaat, préparé juwaat, xam nga, nekkaat ci leneen lu suñu kanam. Yee, parce que taxul ñu yaafuus, xam nga, taxul ñu bàyyeeku, wane wuñu ñàkk jom, wane wuñu dara loo xamante ne tey war nañu koo xeebee.
D'accord.
Waaw, bu dee entraînement def nañ li ñu war a def. Bu dee préparation pare nañ li ñu war a pare, ñëw nañ, bëri si nañ, Yàlla xañ nañu. Dañuy jëlaat lépp tegaat ko suñu loxo suñu borom rek.
Dañu ñëw ci jour combat bi. Mathia, lan la dund ci jour combat bi loo xamante ni xam na ni ñii dañ may fexeel wala dañ may xeex wala dañoo bëgg, bëgguñu ma am ndam, parce que gis nañ jour ba ngay dugg Coow li bëri woon na lool ci bunt bi ba ñu téye fa say nit yu bari. Coow loolu lan la woon?
Waaw, loolu yëpp yéen teg ngeen seen bët. Maanaam làmb ji man lu ma siy communiqué nii, ñu si teg seen bët moo ëpp li ma siy communiqué. Kon dafa jarul man may communiqué lu bari wala di ci wax di utal sa bopp noonu fii wala di kat fii. Comprendre nga? Làmb la, ñëpp ñëwoon nañ seetaan si, ku nekk gis nga lu xew ci làmb ji. Gis ngeen lu fa xew.
Mais comme nan? Gis nañ fa comme nan?
Non, jarul détail yi.
Non Mathia, xam nga tamit ah Mathia, xam nga lan mooy
Non, Mathia nag, bu la demoon dañu
Non, bëgguma di détail si loolu.
problème bi nag Mathia? Déedéet. Non, c'est que xam nga tamit ñun duñu waxtaan ak yow nga ñuy junju.
Non, xam nga dama am ay kilifa.
Non, mais kon bu ñu junju Mathia.
Non, man dama am ay kilifa. Te wax nañ ma dama am ay kilifa. Buñ la introsé, waxal si li nga war a wax. Leneen liñ la war a kii bu si wax, am na yoo xamante ne mënu ma cee wax.
Mais junju yi mooy lan?
Kilifa, buñ la introsé, waxal si li nga war a wax. Leneen liñ la war a kii bu si wax, am na yoo xamante ne mënu ma cee wax.
Mais junju yi mooy lan? Mais junju yi mooy lan? Junju yi Junju yi.
Mënu ma cee dugg. Mais en tout cas daal, yéen ñëpp gis ngeen, ñëw ngeen stade, xool ngeen, gis ngeen làmb ji. Yàlla xañ na ma. Waaw, damay dem wuti jiwaat rek. Yàgg naa wuti, Yàlla di ma may, di xañ samay moroom te gënuma leen. Te tey xañ na ma, may na sama moroom. Santaat bu baax rek, dem war a wuti jiwaat.
Léegi Mathia, ñun bu ñu ñëwee ba ci combat bi, gis nañu nag wax dëgg Yàlla da nga am benn confiance ba doon dégager, parce que jàpp ngeen daal Jacob moom il est malade, comme li mu déposé ba tey daf feebar.
Man noonu laa mel. Man en fait su may bëre moom, chaque jour ba ci biir géew bi sama confiance ak sama gëm-gëm.
Non, c'est que xam nga tamit Non Mathia nag, xam nga tey booy bi Booy bi feebar bi mu feebaroon da nga yaakaaroon nag.
Waaye nee naa la lépp ay pexe la.
Ok.
Man dag chaque jour ma ne la lépp ay pexe la.
Mais da nga jàpp ne ki ngay feebar ki ngay bëreel dafa feebar ba mënul tenir nag Mathia.
Waaw, mais non, su bu doon loolu laa jàpp, ar bu ne prix damay tàkk ci kawam.
Waaye léegi ba arbitre bi sifflé, lan moo tax Non, da nga doon lire adversaire bi.
Kon lan moo tax ma téye sama bopp? Waaw, léegi nag moo tax ma ne la lépp ay pexe la. Maanaam àdduna daal, xam nga la moo garaaw, Yàlla rek ay ndogal.
D'accord.
Waxoon naa ko fi, Yàlla rek mooy dogal te du deñ.
Ok.
Amul nit bu Yàlla bind buy dogal te du deñ, wax naa ko fi.
Ok.
Kullu nafsin saay xatin mawti.
Bakkan bi ñoom di nga ñam.
Waaw, nañ lu waay rend daal sa loxo lay naaj daal.
Léegi ñu ñëw ci bëre bi, nga décortiquer li nga xamante ne moom mooy chute bi. Arbitre bi sifflé na, yaa ngi féete gauche, ki féete droite. Ñu gis ni combat bi yow arbitre daan sifflé rek nga dox ci kaw gaay, mais tey da nga doon lire adversaire bi. Lu xew? Da nga jàpp ni Jacob kenn du ko gëtëb, wala da nga doon xool ba xam kii mën na, apte na wala aptul, lan la ci biir géew bi tey boo ñëwaatee ci nga xamante moom mooy ci combat bi?
Waaw, parce que xam nga bu defet ñëwee ñëw na, du ma taxaw fii naan la ci biir géew bi lii ci ñëw naa, bëre naa li ma war a bëre.
Mais ñëwal Déco non, da ngay ñëw ci chute bi.
Non, Décortiquer bi mooy ñëw naa, man daal ñëw naa, bëre naa. Xaw mënuma sori, mënuma def dara.
Non Mathia, xam nga la da nga daan di décortiquer ay chute. Da ngay jël chute bi nga décortiquer ko, ban erreur nga def, Mathia?
Waaw, mais erreur bu ma def man sax xaw ma ko, comme que bëre naa ñu daan ma kay, loolu ba amul erreur, maanaam daan nañ ma rek erreur am na.
Kon yow da ngaa jékki-jékki gis sa bopp ci suuf.
Waaw, daan nañ ma rek erreur am na daal, dañuy santaat Yàlla rek ñun.
Non Mathia, daaw communiquer nii.
Dénkaat suñu bopp Yàlla suñu borom, xam nga nekkaat si comme lu gars yi di wax, bu làmb taxawaatee tamit dañuy wax comme ni ñu doon waxee, bu dee wax la ñuy tere. Wala lu xew ci réew mi ñu wax ci communiqué si la ñuy tere. Bu làmb xewaatee nii dara xewaat fii damay communiqué comme ni ma doon communiqué.
Ah Mathia nag, Mathia yaa ngi Kon d'accord, da nga jàpp ni da nga daan ko li nga daan communiquer.
Dara du ko yàq. Non, loolu yëpp ay kii la, mais en tout cas daal lu xew ci réew mi ma war cee wax, dinaa ci wax ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ah déet Mathia yaa ngi Kon da nga jàpp dañ lay xeex.
Te suba su ma amaatee combat, li ma war a wax ak sama adversaire dinaa ko wax lu gën a pire loolu.
Ok.
Comprendre nga? Yeah.
Léegi Jacob Baldé.
Mathia. Demal.
Waaw.
Léegi Jacob Baldé, léegi ñu gis ne ci biir géew bi yow dama laa jël avant ngay dugg, nga ni ma ki may bëreel dafa feebar, mais moom donte daan na la, moom nee na dafa feebar, nekkul woon sax moom moo doon jéem a déposer li nga xamante ne moom mooy recours, mais ci côté encadrement am la.
Moo tax ma ne la pexe, gis nga pexe bu narut a jub rek day feeñ. Dama la ko junj sànq ci biir wax ne la pexe bu narut a jub day feeñ. Yee moom du yaa ko interrogé yow.
Waaw.
Mu ne la man dugaluma médical.
Waa, dugalul médical.
Damaa ñëwoon pour xool si sama tante parce que damaa tooy.
Waaw.
Lan moo tax ay kilifa di ma woo naa ma dugal na kayit ñu rejeté ko?
Ok, d'accord, laaj naa ko ci médical bi.
Ah.
Mu ne dugalul.
Lan moo tax yow gis nga ma ne la gis nga pexe bu naree feeñ day leer rek.
Waa. Kon yow dañ la woon ne la dafa dugal médical ñu rejeté ko.
Man mille kilifa, ay kilifa ci làmb ji loo xam te duñu la wax ñuy day.
Waaw.
Appel direct lañ may woo ba su may takkee ngeen ñu may woo.
Ne la
Kaay jël sa victoire bu gën a dee du ñëw, kaay jël sa victoire, kilifa ku xamante ne làmb dara jaaxul ko si.
Ah, dañoo ñëw ne la
wala ci
En tout cas kilifa kaay jël si sa victoire.
dañoo ñëw ne la Dañoo ñëw ne la Jacob Baldé du bëre.
Du ñëw, kaay jël sa victoire.
Da nga ñëw ñu yëkkati sa loxo. Yow kay looloo kon indi woo mystique.
Barki salaat ba ma koy wax ñii ñëpp a ngi taxaw, ñii ñëpp a ngi taxaw.
Kon indi woo mystique.
Waaw, mais Yàlla baax na.
Laa
Xam nga Yàlla suñu borom, maanaam gis nga pexe Yàlla rek moo dul jeex, mais pexe yëpp ay jeex.
Attends.
Amul pexe buy nit di def ci doomu aadama te doo ko gis.
Mais an say mystique, indi woon nga mystique?
Mais indi naa lépp lu ma war a indi yëpp, indi naa def naa lu ma war a def lépp.
Non, Mathia indi Dundu indiwul. Dundu ah dundu.
Xëy na daanu moo ñëw ma daanu. Kii dafa dugg, kii dugul.
Ah.
Kii dugul, kii dugul, ñii ñëpp
Dundukaay, dundukaay, dundukaay.
Mathia, léegi-léegi say biir kàddu, say biir kàddu.
Ah.
Te gis nga ñii dugg ñu nii.
Waaw, tey kii moo yor sa mystique.
Jacob Balde dugal na 15 personnes. Paate Balde, Jules Balde, benn grand bu naan maay seen grand frère, plus seen waa équipe Bi yëpp 15 personnes.
Yow ñu may la ñaar personne.
Loolu Loolu waxatuma ci loolu, close naa ko. Kii war ma dugg ci géew bi, dafa ma samay dernier mystique. Paa bi ne ko doo dugg. Ma gersu ne ko xoolal ñaar ñi ñu ngi Jacob Baldé, mu ne concerné wul ñooñu, moom fii la concerné.
Te kook CNG la bokk.
Waaw, mu ne moom ñooñu concerné wu leen, ñee dugg, moom portam fii la concerné. Te ba ma koy won, maa ngi koy won Jacob Baldé ak Jules Baldé ak beneen grand bu taxaw di defaral ñooñu seen social. Man ñi ma àndal ñu ngi leen téye fële, ne leen duñu yegg ci géew bi. Man seul lañ bàyyi ci géew bi.
Kon piégé bi ci avant lamb ji lañ la piégé ba bi nga duggee ci lamb ji.
Barki laa ilaha illallah. Mais nag sant Yàlla quoi, sant Yàlla bu baax a baax, parce que xam nga lan moo tax disi dafa jot, parce que disi 9 ans ngi nii sama ngemb laalu suuf. Te nag gis nga boo demee ba ay nit di def pexe pour nga daanu, sant Yàlla.
Dañoo def ay pexe pour nga daanu.
Waaw, parce que Yàlla def nañu tey am na mbër yu bari nekk géej, waaye bu ñuy bëri kenn toppatoowu leen, kenn talu leen bay jéem a def pexe pour ñu daanu wala ñu daan. Soo demee tey ba toll foo xamante ne nit ñaa ngi def pexe pour nga daanu wala nga daan, kon da ngay santaat Yàlla suñu borom.
Mais pexe boobu, Mathia, Mathia, pexe boobu yan pexe la? Dafa am ñoo xam te ne dañoo nekk biir géejawaay di def pexe pour nga daanu wala.
Mais Sant Yàlla, man lépp dama koy delloowaat loxo Yàlla suñu borom, te xam ne Yàlla du jeex. Affaire yi Yàlla la, man Yàllaa ma doon may de. Te moo ma xañ.
Mathia.
Wallaay
Mathia, léegi sa biir kàddu nee nga dafa am ñoo xam nee na la ñëwal ñu jox la sa victoire. Jacob du ñëw. Ba nga ñëwee gis Jacob ci stade Nan la def?
Def ma dara. Barki salaatul ala nabi, def ma dara. Parce que Waaw, parce que Xam naa lu ci lalu, xam naa lépp, parce que foo gis ku woote di yàq rek, am na kuy woote di defar.
Yéen ñaar defe naa ci buntu bi ngeen daje, yéen a duggandoo.
Aduna noonu la demee quoi.
Macha Allah.
Mais tey leer na leen ñoom Jacob dugalul recours, ñoom xam nañ ni ñoom leer na.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.